Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati ash-shayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruuni. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'uuzu bika min sharri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'i al ahwali wal afati wa taqdi lana biha jami'a al hajati wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'ati wa tarfa'una biha indaka a'la darajati wa tuballighuna biha aqsa al khayati min jami'i al khayrati fi al hayati wa ba'da al mamati. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki déglukat yi, noo ngi leen di nuyoo fii ci seen rajo Jant bi ci Touba, mu lëkkaloog ceeñeeram ba nekk Ndakaaru ak leeram ga nekk Louga. Di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu sang Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. Waaye sunu yeneen sang yi ci dëkk bi, macha allahu, du nu ci fàtte kenn ci ñoom. Ñu ngi leen di ñaanal ci sunu boroom mu tëbb leen ci leeru mag ñi. Ki àddu ngeen di dégg mooy seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Deme. Ki nekk ci cabine technique bi mooy sunu jëwrin Abdoulahi Samba. Mbokk yi, ñëwate nañ ci jataay bi baaxoo seq ak yéen ajjuma ju jot bu 10 waxtu jotee. Incha allahu noonu la ñuy ànde ak yéen ba 10 waxtu ak 1 tegal fanweeri minute. Waaye bu ñu doxalee luy tolloog waxtu nag, da ngeen am jàpp ndalu ñu mën leen ubbil antenne bi, ku bëgg a dugg mu mën a dugg ci direct bi. Macha allah, nañ ko baaxoo waxee rek. Bu boobaa moo xam kiy dugg day laaj, am lu muy laaj ci diine wala lu jëm ci àdduna, ndax mën nañ su leen a tàqale. Waaye bu fekkee day contribuer ci leen doon waxit, moo nu gënal, ahlan wa sahlan. Numéro bi ngeen di mën a jaare mooy serveur vocal bi ngeen miin, 88 628 13 37. Macha allah, bu ñu ko ubbee, boo ci wootee, mbooleem ñi nga xam ne nekk nañ ci gox yi jege rajo yooyu, muy Jant bi ci Touba ak Ceeñeer ba nekk Ndakaaru ak Leer ga nekk Louga, incha allah ku ci àddu da nga am possibilité ñëpp mën laa dégg. Tey nag balaa nu dugg rek ci waxtaan wi, muy laaj bi nga xam ne moom la ñuy ubbee, xam ngeen ne ñi ngi fi doon fàttali njàngale mu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa nafaxna bi barakaatihi jàngale woon ci lu jëm ci saraxe ak dund la ci yoonu Yàlla ak jokk bokk, ci téeréem bu am solo boobu mooy Masaalikul Jinaan. Fas nañ ko yéenee tëj tey, waaye balaa lool dana am laaj bu ñu indi boo xam ne am mbokk moo ko laaj. Waaye lu jiitu loolu yépp, xam ngeen ne fan yi nu nekk, macha allahu, xew-xew yi nga xam ne xew-xew yi ñuy bégee la, ndax lépp ci ab dogal la aju, doonte am nañu ko jàppe muy xew-xew bu naqari, muy kilifa yi nga xam ne tuxoonan ci dund gu suufe gi dem ca dund gu mujj ga, muy wala boog ca dundu barsàq ga, muy ki nga xam ne moo nekkoon ci boppu njabootu maam Thierno Ibrahim, muy sëñ Basiiru Mbàkke, di ko siyaare mbooleem kilifa yi yëpp, dale ko ci xalifa général des mourides, waaye njabootu képp koo xam ne bokk nga ci maaram, ñu ngi la koy siyaare ndax sa xew-xew la. Waaye ci ëtt ba mu xewe muy kër maam Thierno Ibrahim, muy Darou Mouhty, mboolem kër ya fa nekk yépp, kër gu ci nekk am na nu fay wëllëre. Noo ngi leen di siyaare sunu kilifa googu nu jiitu, waaye di jiital ci siyaare bi ki nga xam ne moom moo topp ci gannaawam, moo toog jataay ba mu toogee woon, muy sëñ Xalil Mbàkke. Ñu ngi ñaan ci sunu boroom Yàlla woyofal yan bi ci kawam, waaye ki jiitu it na ko Yàlla wuutu ci ak njabootam ba ak wuuteem du feeñ nam nañ ko séentoo. Ndax macha Allah, fii moom defe naa ne loolu du fi jommal du fi kenn. Ndax ëtt boobee nga xam ne fa lay xew muy kër maam Thierno, ah, maam Thierno ci boppam noonu la xëye woon dem. Boobu ba léegi ay kilifa nga koy wuutu, waaye ñoo ko fi wuutu ñépp noonu la ñuy demee ba mu agsi ci moom mii mujj a dem. Kon ñooñu dem ñépp, macha Allah, ñi ngi ñaan sunu borom mu jéggal leen, mu yokk leen leer, mu gàttandu leen ca xéewalam yu bari ya. Ñu ngi koy ñaan, waaye ñu ngi ci am yaakaar ak dalu xel. Ñi fi desit, Yàlla jàppale leen, ndax kat ab yenn bu ca Yàlla jàppee dana woyof toy. Yàlla na Yàlla jàpp ci yenn yi nga xam ne ci njabootuk lislaam la tege. Waaye kër maam Cheikh Ibra Fall it, xam ngeen ne moom itam ka fa jiitu woon muy sëñ Moodu Mbenda Fall, yaakaar naa ne moom itam ci fan yi la dem. Sëñ Amdi Xadi moo ko fi wutu. Nanu def fee rek, noonu la ñuy def fii. Ñi dem, ñi ngi leen di ñaanal sunu borom mu dajale leen ak mag ñu baax ña leen fa jiitu woon te ñu am daluk xel ak yaakaar ju réy ci ñoom. Di leen ñaanal ak njëggal ci sunu borom, di leen ñaanal ak njëggal, di leen di ñaan mbooleem jëf ju baax jun mas a def ci kaw suuf. Ñoom ñëpp Yàlla na leen Yàlla fay tuyaaba ju kaw seen njort. Loolu du dara ci Yàlla, Yàlla na ko def. Sëriñ Amdi mii fi nekk it, ah, ni mbokkam ya ko jiitu woon, ay magam ba ci ay baayam ba ci seen maam, Pastef rek lañ ko xamal. Pastef rek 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 lañ ko xamal. Fu mu jaar fu ne borom Pastef, danañ xam ne borom Pastef jaar na fi. Yàlla na ko Yàlla yokk ak man te guddal fanam. Kon ñu fi dem ñëpp rek, ñi nu xam ak ñi nu xamut, da di ah, ñii ñoom mënuñoo ñàkk def ay taxaw seetlu ci ñoom, ndax ciir bi Yàlla tegoon ci seeni loos teñ yóbbu woon ko fa mu war a dem ci anam gu rafet, loolu rek tax mën su leen kii. Waaye dëkk bi moom ñi fiy dem bari na, ñi nga ci xamit dañuy bari lool ba daanaka. Waaye ñii ñoom mëne su leen a ñàkk jukki, tudd leen, siyaare leen ñëpp, ñaanit sunu borom mu jéggal leen te dajale leen ak mag ñu baax ña leen jiitu bar sax. Loolu kàdduy jaal la woon, kàdduy siyaar la woon yoo xam ne ñu ngi koy def ci turu mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci rajo bi ñëpp. Laaj bi ñuy indee, li ñuy ubbee jotaay bi nag tey, mbokk yi, mi ngi jóge ci mbokk moo xam ne nee na moom day dafa doon ngoro benn xale bu jigéen, waaye ba ngoro ga laataan sotti, bañ ko laataan may, dafa xale ba da maanaam dafa ëmbal xale ba, da ko ëmbal. Moom nangu na ne moom moo ko ëmbal. Muy laaj nag ba xam ndax dana mën a continuer ngoro gi ñu may ko, ak kañ lañ ko koy mën a may. Loolu rek mooy laaj bi. Moom daal dafa am kum doon bëgg, benn jigéen bu mu doon bëgg. Yàlla dogal, ah, xam naa ngoro go yàgg na, wala ñoom itam yemuñu fañ war a yem, ba xale ba am jëli ab ëmb ci moom mi koy ngoro. Lii nag boo gisee ma indi ko ci daara ji, ndax du moom laaj yi ngay jot yëpp ngay man di indi fii, waaye laaj boo xam ne gis nga ne njariñ la dana bari, te it danga ci mën a def ay taxaw seetlu muy yee ñu baree bari, loolu yooyu la ñuy tànn di ko indi fii. Laaj bii nag ku ne xam na ne lii bari na ñum dal, bari na ñu mu dal, waaye bala ñoo jëm ci tontub laajam dañuy def ay taxaw seetlu ci yu mel nii yi koy waral. Ndax moom mii nga xam ne moom la dal, ku rëccu la te it ku rus la, ndax boroomub cër la, boroomub cër la. Ah, wax dëgg Yàlla gënalu ko woon, waaye la ko waral rek mooy yemutoon fa mu waroon a yem. Mbokk yi, jullit day déglu lislaam. Lislaam dafa am nu mu bëggee ngoro. Nii mu bëggee ngoro ci góor gi ak ci jigéen ji ñépp la ko lislaam sàkku. Lislaam dafa bëgg bu fekkee dem nga ba bëgg dugg ci jigéen, Lam la njëkk a sant mooy na nga fexe ba teg ko bët, na nga fexe ba teg ko bët. Bu la ci dégg doy na nga ko, te boo ko tegee bët it, bu fekkee da nga ko fekk mu toog, na nga toog bam jóg taxaw dox nga gis. Bu njëkk da nga daan gis ku dem ci kër di fa seet si benn soxna, bu ñëwee bu nuyoo bala moo dem dana ko ñaan ndox mu naan, ndoxum naan mu so xale bi jóg dem ca ndaala tànk andil ko, maanaam dox na. Booba xam nga gis gi rek du doy, gis gi mu toog du doy nga xam yépp yi nekk ci moom. Waaye boo ko gisee, gis gi li muy jariñ mooy da ngay daal di xam nu mu mel. Bu xeesee nga xam, bu ñuulee nga xam, bu guddee nga xam, bu gàttee nga xam, nu mu mel rek nga xam ko. Loolu la teg bët gi di jariñ. Te it boo ko tegut bët dem bañ may la ko, wala ngeen dem ba sore nga doog koo teg bët, mën nga caa gis lu la ca génne, man nga ko fekkee noo xam ne foogoo ko woon. Kon lislaam day bëgg ngoro gi na nga fexe ba teg bët ka ngoy ngoro, na nga ko teg bët balaa daraa xew, fexeel ba gis ko. Te it na nga fexe ba mu dox nga gis. Wax naa la teg gi bët li muy jëriñ, dox gi it mooy nga xam bu fekkente ne Yàlla da ko nattu ab laago nga xam ko. Ndax nit dana mel noo xam ne bu toogee ne cell du feeñ, waaye nag yow mi koy ngoro, te lislaam bëgg nga xam li ci nekk lépp ci ay manquement nga xam ko, moo tax mu ne la fexeel ba teg ko bët, waaye na nga fexe ba mu dox nga gis. Mbokk yi, gis nga ñaar yooyu bu xasee am, mën nga ko bañ a tegeti bët. Loolu moom la nga ci war a xam da nga ko xam. Bu fekkee da ngay continuer nga xam, bu fekkee da ngay bàyyi nga xam. Waaye bu fekkee teg nga ko bët mu mel nu la yéem, nga xam ne sa mbëggeel daa yokk ci moom. Bu fekkente ne dox na nga gis ne ma ngay dox dox bu correct, wala dox ba am na lu ca sikk, waaye maanaam nga xam ko daal, dañoo bëgg daal nga xam ko, nga xam ne daal day soox, nga xam ko, dañoo bëgg nga xam ko. Bu loolu jàllee nag, war ngaa gëstu ci moom fu mu bokk, maanaam démbam. Ndax nit dana juddoo noo xam ne boo ko xamoon doo ca dugg, boo ca duggee ba noppi dem ba ci biir nga xam ko, dana wàññi ko ci yow, mën naa dem ba sax seen diggante daal di yàquwaat. Moo tax lislaam, sharia islamiya day bëgg na nga fexe ba xam moom mi démbam. Ndax am na yoo xam ne gis nit ki mu toog mu neex la, mu wax mu neex la, mu dox mu neex la, du tax nga xam yooya, te yooya ay défaut lay doon, ay manquement lay doon, ay sikk lay doon ci jigéen ji. Sikk yoo xam ne boo demee ba xam ko mën na la caa génne. Lislaam bëgg na nga xam ko bala ngaa sori. Gëstu gi ci démbam it du weesu moom ay waajuram. Bu fekkee ay waajuram ña nga ci kër gi nga xam ne ñoom ñee ko jur. Bu fekkee moom juddu na cib sëy nga xam, bu fekkee judduwul cib sëy nga xam. Bu fekkente ne jot naa am nattu mas na ko daal ba mu jëlee ca doom nga xam, bu fekkee mas naa sëy nga xam. Yooyu yëpp da nga koo war a lijjanti, ay waajuram ak moom ci boppam. Waaye boo xasee xam yooyu ba noppi, li ci def lépp sa yoon nekku ci. Loo yooyu dong la la lislaam may nga lijjanti ko ci ki ngay ngoro, teg ko bët ba xam nu mu mel, mu dox ba nga xam ab doxam nu mu mel, ba noppi nga gëstu démbam, ay waajuram ak nu mu juddoo boo ko mënee xam. Ndax yooyu yëpp kat yu ñuy xam la, te boo am na nu muy demee, boo dee ba ci biir xamoo ko, mën ngaa génn wala yeneen ay naqar dugg la ak ay yoo xam ne du la neex. Moo tax ñu bëgg nga lijjanti ko bala nga caaki. Bu fekkee yooyu yëpp am na nag, dañ la ko war a daal di may bu fekkente ne juboo neen. Buñ jubóowut nag, lislaam sharia day bëgg nga téye sa tànk, nga téye sa tànk. Kon li ñuy wax génn, léeg-léeg nga dégg kuy wax ci ay mbiram, ñu laaj ko ñaata at ngeen génn, mu wax at yu bari. Da ngay gis ku génn ba génn 10 at génn. Xam nga loolu wax dëgg Yàlla, ren ba déwén ku koy génn koo bëgg nga di ko woo muy ñëw, nga di ko seeti mu lay dalal, kooku wax dëgg Yàlla loo ne mën naa xew seen diggante. Yooyu sharia buggu ko. Waaw, ngoro yu yàgg yooyu di dugg ak a génn, di yéeg ak a wàcc, yooyu sharia buggu ko.
Lool yii dong lay bañ, moo tax mu tere ko. Bëgg na daal ki ngay dugg nga xam ko, nga xam ne la nga ca war a xam. Noonu góor gi war a lijjantee yi ne ci ki muy ngoro, noonu it la jigéen ji war a lijjantee mbirum ki koy bëgg. Yow soxna si, bu góor ñëwee di la bëgg, qualité yu mën a ëndaale ci yow, na nekk ku amul tur, na nekk ku am alal, na nekk koo xam ne kenn xeebu ko ci wenn yenn wet ya, waaye bu mu tee yow itam dañuy bëgg nga gis ko. Na nga ko gis, teg ci sa gët, xam nu mel, na dox nga gis. Ba noppi na nga lijjanti nee mu lijjantee sa démb, foo juddoo ak noo juddoo ak sa passé, maanaam sa démb. Bu fekkee mas ngaa sëy, bu ko laajul du ko xam. Bu fekkee am nga doom joxoon jógewut ci sëy, bu ko laajul du ko xam, ndax yooyu yëpp dañ naan cell ba teg ko ci suuf. Yow yaa ko war a lijjanti ba xam ko. Kii lay ñaan, kii lay bëgg si, na nga lijjanti ay mbiram kemtalaay kàttan, la nga ca mën a xam ak la nga ca war a xam. Waaye nag bu loolu jàllee, ñoom dañoo bëgg ku ne toog ñu dox ko. Bu dee lu mën a am mu am, bu mënta am ku ne dellu fa nga nekkoon, jàpp sa njaambur. Loolu la sharia bëgg. Sharia noonu la bëggee ngoro. Waaye ànd di génni at, jigéen jox bàyyee la boppam, yow it nga nangu koo jël en charge, di dugg ak moom, di génn ak moom, di def ci moom alal ju bari ba mënatoo caa génn. Moom itam mu jébbal la boppam, mënatu laa, nangootu laa ba. Loolu sariya bëgg ko. Rëcc ñi ko def ñëpp rëccu nañ ko, ñi ko def ñëpp rëccu nañ ko. Sëñ bii indi laaj bi, lu mel noonu moo ko dal. Mi ngi ngoro jigéen, waaye ngoro ga gaawut. Ma ngay ànd ak moom di dem ak a dikk, di dugg ak a génn, xale bi di ko seeti, moom it léeg-léeg mu romb këram, dem ba leneen fekk ko ci, dem ba mu ëmbal ndaw si. Kon mënees su tëb rek tontu ko ci laajam te waxuñu yi nga xam ne moo waral loolu. Yi koy waral mooy ngoro gu yàgg. Ngoro gu yàgg nag sariya bugg ko, da koy tere. Muy góor muy jigéen, ku ci nekk am na yoo war a xam ci ka nga bëgg wala ka lay bëgg si. Waaye yooyu rek nga ya nga ca mën a xam rek mooy yooyu. Waroo daal dégg koo xam ne xamoo ko, xamoo dara ci moom, waaye dangaa dégg ñu ne nangam nangam, nga daal di nangu ñu may la ko. Mën naa dem ba ñëw. Moo xam ngay góor wala ngay jigéen, mën ngaa dem ba dugg ci sëy ba tàmbali, nga gis te yoo xam ne boo ko gisoon démb doo nangu. Yooyu nag nga xam ne boo ko gisoon, boo ko xamoon bala nga caa dugg, man ngaa bañ a nangu, man ngaa bañ, man ngaa deltu gannaaw. Loolu la sariya bëgg nga ñu xamal la ko ba bala nga caa dugg, ndax bëggul kenn di dugg fenn dafa génnaat. Yàlla moo santaane tas, waaye bëggu ko. Bu sañoon sëy bu nekk dañ koy jeex, dañ koy jeq, dañ koy lijjanti ba buñ ko fasee du dootu deñ. Waaye nag léeg-léegi jëfi doomu aadama ak yàkkamteem ak ku bëggam lu ëpp moo ñu dugal ñun ci yu bari. Bu ko defee loolu yi njaalo daal Yàlla bëggu ko, lu bon la, lu bona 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 bon la. Laajam bii nag mbooleem ngir yi daanaka wuute nañ, maanaam ànd nañ ci tontu li. Tontu li mooy njaalo gi araamalul seen diggante ñoom ñaar. Njaalo googu ñu njaalo du araamal seen diggante. Kon ba tey takk ga mën naa am, waaye kañ lay am? Gannaaw xas na ne xale bi dafa ëmb, mënuñu koo takk mukk ci biir ëmb bi. Faaw ñu bàyyi ko ba ëmb ba génn, ba dereti mbërëg ba set, may gi doog a am. Loolu benn ngir rek taalubéy imaam Ahmad Ibnu Hanbal, maanaam Xanaabila yi, ñoom rek ñoo ci wuute. Am na ci ñoom ci ñoo xam ne dañoo bëgg a punir ñi def loolu ba kenn dootu ko def. Maanaam kii nga bëggoon ba noppi jaaroo ko ca yoon, Xaaro bañ may la ko nga ñëw di ko di séq ak moom dara, dañuy bëgg punir la, xañ la ko ba bu ëllëgee ku toll foofu maanaam bañ a kiyati. Loolu rek ñi nga xam ne bañu dañ ne diggante mënatu la am, loolu rek lañ ci jublu, bëgg kenn dootu ko defati. Waaye ngir biñ nekk ñun Maliki ba ñut loolu, ñoom maase nañ ci na même Shafi'i yun yi ak waa Abu Hanifata, ñoom ñëpp Xanafi yun yi, ñoom ñëpp nangu nañ ne lu araam, maanaam li araam muy séq gën séq ñoom njaalo gi mënta araamal seen diggante ñoom ñaar. Kon takk gi ba léegi maanaam dara jëleegu ko fi, mën naa nekk, waaye faaw mu nekk ba ëmb bi imbiku, faaw dana dem ba am doom ba deret yi wasin ja set wicc ci ñu doog ko may. Bu ko defee loolu kon, waaye bonaayu li ñu def ñoom ñëpp ak it ñàkk gi ñàkk waggar mooy moytu bu baax lii, moytu bu baax lii. Julli mbokk yi daa war di déglu loi charia yi, lépp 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 charia da ko organiser. Jigéen ji ngay bëgg wala góor gi lay bëgg, am na yoo xam ne waxuma la sax sañ, waaye da nga ko war a lijjanti ci ay mbiram bala nga caa dugg. Yow góor gi ak yow jigéen ji. Góor gi bëgg na jigéen sàngam, war naa am yum ca toppatoo ba xam day génn wala day continuer ak ngorom. Jigéen ji it ki ñëw di ko bëgg war naa am yum lijjanti ci mbiram, ndax day nangu wala day bañ. Yooyu nag mooy yi ma la wax, war nga koo teg bët ba xam nu mu mel. War naa dox nga gis, bu dee soox nga xam, bu dul soox nga xam. War ngaa lijjanti it moom nu mu juddoo, ndax nit doomu njaalo mën naa dem ba màgg toll ni ñëpp, mel ni ñëpp, kenn du ko mën a xàmmee ci dara, amul lenn looy xàmmee ci moom. Te am na ñoo xam ne bëgguñoo takk doomu njaalo, bu ñu sañoon seen doom ñoom ji ñuy jur ëllëg duñ ko wutal yaay joo xam ne njaalo la. Loolu yaakaaruma ne kenn bëgg na ko, doonte ki doomu njaalo ji moom mëneesut na def na dara, natt la bu ko Yàlla teg, ay waajuram ñoo ko tooñ. Waaye ku sañoon nag say doom ya ngay jur da nga leen wutal doomi yoon, doom joo xam ne ci aw yoon la juddoo, te yooyu nag di su ko bind cib jë. Kon nit ki jullit bi war na di gëstu yooyu. Nit it jigéen it bu fekkente ne sëy na benn sëy ba am ca doom, wala mës sa sëy waaye am na ku ko mas a tooñ, comme niñ koy waxee ci wolof, yooyu am na noo muy demee, doo ko gis ci jéem, doo ko seetlu it ci yaramam. Léegi nag bu fekkente ne laaj nga mas naa sëy, yooyu niñ koy laaje mooy ndax mas naa sëy, boo koy gëstu diw ndax mas naa sëy, diw ndax mas naa am doom. Bu mës la sëy ñu ne la déedéet, man de mosuma digg ab sëy, waaye nag amoon na doom de, mas naa am doom. Ndax lu ci ne mën naa am te du neex a xàmmee boo ko gëstuwul, waaye boo duggee ba ci biir mën naa indi ay jafe-jafe yoo xam ne boo ko xaman doo ci dugg. Kon yooyu rek la sharia bëgg nga lijjanti ko ba mu leer la. Bu la leeree nag, bu fekkente ne bëgg nga yaa ngi wéy, gàttal la sab tànk. Mbokk yi, loolu lu mat a wax nit ñi, ñun jullit dañ cee war a sévère. Waroo nangu kuy bëgg sa doom wala kuy bëgg koo xam ne yaa ko yilif muy lambar lambari ci kër ga, wala xale bi dem di ko fekk. Yooyu dong mooy waral yi am. Ku bañ yii lii dal sëñ bi dal la wala mu dal sa mbokk, nañu maase di téye góor ñi, muy gone yi, muy yu góor yi ak yu jigéen ñi. Waaw, li ñuy wax génn daal, ku ko bañul, ku koy def, ku ko bañalul sa njaboot, yenn yi du mën a ñàkk sa kër. Waaw, bëgg jigéen ba noppi sa xel nekk ci takk kenn, wala kenn ñëw di la bëgg ba noppi nga bëgg koo bàyyee sa bopp, yow it nga bëgg maanaam mu yoral la sa lépp. Ah, loolu bu xasee am da ngay daal di mel ni daanaka soxnaam, moom it daanaka day mel ni moo la yilif, te fekk say amagut de. Lépp lu ngeen séq rek njaalo lay tudd. Doom ju ci juddu balaa ñu la koy may doomi njaalo la. Te ku sa baay fexe ba doonoo doomi njaalo, say waajur góorgóorlu ba doonoo ko, war ngaa dimbale say doom ba duñ ko doon, ba duñ ko doon. Te loolu war na góor gi, war na jigéen ji, wala war na góor ñi ñëpp, war na jigéen ñi dund ci lislaam, ndax lislaam bëggul loolu. Nga xam nga ne doomi njaalo Nga xam ne day am ñaari nopp comme ñëpp, ah bu dee góor wala muy jigéen day mel ni góor ñëpp wala jigéen ñëpp, waaye xoolal cër bi ko lislaam xañ, lislaam nanguwu ko, reconnaître ko. Lu toll noonu nag judd ba noppi diina ji seen ndey ak sa baay nekk reconnaître wuñ la, ba buñ bu reconnaître wuñ la rek lépp lu muy wax wala mu koy def wala mu koy lijjanti du la ca boole. Islam jàppe doomi njaalo. Kon ku ne war na ko dawal sa bopp, waaye dawal ko say doom ña ngay jur ëllëg. Waaw, te boo ko bëggee, boo bëggee loolu Yàlla musal la ci, la nga ca man danga ko cay def. La nga ca man mooy suloo bu jeexee nga toog téye sa tànk, la ca des mën nañ koo lijjanti maanaam ci ay ndaw yooyu yebal ne ndax daa bëgg xam ne da ngeen daal di téye seen bopp. Bu ngeen gëstoo li ngeen war a gëstu ba mu noppi, moo xam da ngeen di continuer wala da ngeen di bàyyente, waaye bu boobaa na ngeen xam na la ngeen di def. Waaw, génn gi daal mbokk yi, génn li ñuy wax génn li ak diw dañuy génn, maanaam génn mooy baat la bu yees boo xam ne dañ ko wut. Bu njëkk dañ daan wax day ngor, bu njëkk dañ daan wax ngoro, diw day ngoro diw, wala diw de diw dafiy ngoro, da koy seet si. Léegi nag génn la ñuy wax génn. Bu njëkk ca kër yi lañ ko daan defe, da ngay ñëw toog fi ñëpp, léegi da ngay ñëw ànd ak moom ngeen génn, wala nga woo ko ngeen daje fenn ngeen dem génni, maanaam wëri taxawaalu ji. Loolu nag mënta yii mënu cee ñàkk. Waaw, di ànd ak nit ngeen di demee ak dikk, di dugg ak génn, di yéeg ak wàcc, di fo ba mu far biir. Loolu nag mbokk yi, say waajur di lañ la lebal. Bu fekkee Yàlla dogal na la say waajur jur la ci diina, jur la ci ngor, jur la ci yoon, yow de fayoo loola sa doom ji, sa doom ji de fayoo ko loola. Loolu nag macha allahu, njaalo moom bon ngam bon ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Waaw, te it xam nga ne góor gi ak jigéen ji buñ demee ba nekk ci kër di sëy, sëy ba lu mu neex neex neex, bu fekkee doom jën njëkk am juruñu ko ci yoon, seenug dund loolu dana ko naqaril, loolu dana ko karajal, loolu yi noonu dana karajal ak dund. Te it xam naa ne ku ci ne dana ko yawee sa morom. Waaw, ndax kenn ci ñoom jàppul boppam. Bu góor gi jàppoon boppam lii du am, bu jigéen jàppoon boppam lii du am. Ñàkk a jàpp seen bopp ak ñàkk a déglu jàngaleem sharia moo leen yóbbee loolu. Waaye tooñ nañ Yàlla, tooñ nañ seen bopp, tooñ nañ it kooku ñu jur ci lu dul yoon te mënoon koo jur ci yoon. Loolu mu ne su ko ñàkk a wax. Waaye sëy ba moom macha allahu, njaalo gi njaaloo du araamal seen diggante, dana ko mën a takk. Waaye nag ni ko ñu bari defee léegi, léegi dañuy def ca, dañuy nekk ca lañ nekk ba ëmb am, ñu am gàcceeg ëmb bi di fis, ñu daal di gaaw daal di koy maye. Léeg-léeg sax maanaam ña koy maye, boo demee fu mel Ndakaaru, léeg-léeg nga gis fa maanaam ñu maye fa loo xam ne teguñu ko ci yoon. Ña koy maye it xamuñu nu ñuy mayee ab nu ñuy takkee sëy. Li ma ci jublu mooy nit wërta jóge fee rek ñëw andi guraam daal di ñëw damaa bëggoon kat dafa am ku ma bëggoon a maye. Yow itam nga ne buñ julee tàkkusaan ba noppi, buñ julee ba noppi nga daal di wax waa jàkke ñu daja, ñu ne ki ñuy maye nu mu tudd, ñu ne nangam, ki ñu koy may nu mu tudd, ngay naan nga daal di koy maye, ñu jox leen ngeen séddoo lañ fay jële, mu daal di jeex. Noonu kenn du ko, noonu kenn du ko maye, noonu kenn du ko maye. Sharia islam yi dafa bëgg bu ñu dee maye ab sëy, yow mi nga xam ne yaa yore yëf yi, ngay imaam ba ngay loo mën a doon, na bu fekkente ne xam nga ñi ñuy maye, bu fekkee xam nga leen, nga xam ne du ñu maye ku ne ci idda, du ñu maye jigéen ju ne ci idda ju jeexagul, duñ ko maye. Waaw, nga xam yii tere ñu maye nit yépp nga xam ko ba noppi nga lijjanti ko, nga laaj ko ñale ko gën a jege. Moom kat am na kat yu sariya Moo tax dafa am toujours discours bu ñuy tàmbalee ak maanaam ak takk ca jàkka ja. Discours bu ñu koy tàmbalee, discours ba mooy xamle ni nga xam ne noonu la sariya bëgge lii ñuy def. Bëgg na góor gi am na yum bëgg ñu seetlu ko ci moom, bëgg na yu ñu seetlu ci jigéen ji. Góor gi bu mu am lu ëpp ñeenti soxna, bu fekkente ni kii ñu koy may dub taara, kon kii dëgganu ko, waruñ ko ko may. Loolu mooy sariya. Góor gi moo kii waruñoo am mbokk guy tere ñu sëy, ndax am na nu ñuy demee duñ mën a sëy. Bu fekkente ni lijjanti dañ ba xam ne genn mbokk doxul seen diggante guy tee ñu sëy. Góor gi it amul lu ëpp ñeenti soxna. Dafa mel ni kon góor gi yooyu lañ ci xool, waaye jigéen ji nañ xool ndax bu fekkee bokkut ak kii dara ba tey, kon boobu buntu leer na. Waaye nañ seet ndax moom sëyoon na, ndax sëy bam nekkoon tas na nam war a tas, ndax am na ñoo xam ne dañuy ne ci sëy ba noppi di dem di sëy feneen. Kon loolu lépp ki nga xam ne mooy toppatoo loolu, xam nga sax ki nga xam ne ñëw na tegal la ay ndax ay ndëgg sërëx, kooku moom dana jafe xam. Waaye nag yow li nga war a leeral en tant que responsable lu diina, en tant que moo xam ngay imaamu jàkka ja wala nga yor fa cir yooyu, war ngaa lijjanti ba xam góor ak jigéen ba lañ leen a maye yi ñu war a gëstu ci seen diggante, yañ war a xam ca jigéen ja yañ war ko caa moytu, yañ war a xam ca góor ga war ko caa moytu, ak yi ñu war a xam mu boole leen yéen ñaar muy ak mbokk. Loolu boo ko lijjantee ba noppi, sëyoon na, sëy ba kañ la tas? Bu ñu la waxee sëyoon na waaye tas na, war naa mat at ak nangam, xam nga ne foofu ay demana tufaane. Bu ko defee léegi nag nga seet nag ba xam nu ngeen di doxale seen yëf. Am na yu bari yoo xam ne waxtaan ba jubal, waaye yii moom sariya moo bëgg ñu lijjanti ko ba mu leer naññi, ñu doog a def nag li ñuy def. Ñu bu fekkente ne sëyoon na wala mës a sëy, tas na wala yu mel noonu, même bu fekkee mës a sëy war nañoo laaj ndax ëmbut, ndax nit dana ëmb te du sëy, nit dana ëmb te kenn yoru ko, te ku ëmb dee su ko maye. Kon yooyu yëpp kiy maye kon war naa am discours bu yaatu, bu jot, bu leer, boo xam ne da koy def ci teewaayuk mbokk yi ki ñuy may ak mbokkum ki ñuy ñaan ak waa jàkka ji ña ko teewee ñëpp war nañu dégg boobu discours. Discours boobu bu fekkente ne am na ci lenn loo xam ne gëstu na ko waaye wax nañ ko lu wuuteeg la am, moom ay responsabilité am maanaam day jaanam day wàcc, jaanam day wàcc. Bu fekkee nee nañ la moom day mësuñu koo maye, moom day ba noppi moom day ëmbut, fekk mu ëmb, fekk mu ne ci ëmb boo xam ne ñoom ñi la ko wax xam nañ ko, wala bu fekkee ñoom xamuñu ko waaye jigéen ñi xam nañ ko waaye ñoo leen ko nëbb, ndax yii yëpp day am, yii ma la wax yëpp kaabu ci nekk teg naa ci sama bët. Jigéen ëmb na yaayam dong xam ko, maanaam ñu seet ci mbokk yi ku jege, maanaam ñu forcé ko daal di ko koy may balaa daraa xew. Bu ko defee fañ nga ko maye ak fa ëmb ba di ak fa muy amee doom, am na nu muy demee, am na diir bi nu muy toll, boo xamee dara ci yooyu da nga xam ne kii biñ koy maye fekkoon na ëmb bi am. Yooyu yëpp nag lu ñu war a waxtaane la, lu ñu war a gëstu la. Kon loolu ab taxaw seetloon boo xam ne dama ko doon def, mu nekk loo xam ne ñun ñi nga xam ne ñun la Yàlla dogal ñu féete ci jàkk ci jumaa ya di taxawee yooyu diine ya, war nañoo bàyyi xel loola te bañ caa rus nag dara. Ndax ni ko maanaam kuñ la ne mësuñu koo may ba noppi ngay laaj mbaa ëmbut, loolu am na ñoo xam ne ñemewuñ ko, rus, maanaam rus nañ ko, waaye déedéet amul rus, ndax mën naa am, mën naa am. Ñaata lañ fi maye, ñaata lañ fi maye fekk bañ leen di maye kiñ koy may ëmbal na leen, wala sax keneen ëmbal na leen ku dul kañ koy may, ndax yooyu yëpp day am, mbirum société la. Léegi nag yow bu fekkee bëgg nga sa responsabilité dégagé wu, bu fekkee bëgg nga sa jaan wàcc, yow mi nga xam ne yow la, yow yaa war a leeralal lépp ba mu wóor la ne yiñ war a xam yëpp ñëpp xam nañ ko. Ku ci am loo nëbb nag sa diggante ak sa borom la.
Jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Te loolu jullit war na koo daw. Waaw, jullit war na koo daw. Bu ko defee laaju sëñ boobu, kon tontu bi suñ ko bëggee tënk dañ koy xamal ne ko ndaw si araamu ko ba léegi. Ndawam soo si mu doon ngoro far ëmbal ko, ëmb bi du araamal seen diggante, waaye nag takk ga moom du mën a am te imbi wut ba dereti mbërëg gi set wicc, ñu doog ko mën a takk. Waaw, waaye loolu nag li ñu ci wax sax doyut, ndax yii day bëgg a bari, day bëgg a bari te it di ak càggante koo xam ne njaboot gi ñoo koy def. Bu ko defee laaj boobu foofu lool rek lañ ciy wax. Di ñaan nag ci sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mu sàmm ñu te sàmmal nu, mu sàmm nu, mu sàmm nu te sàmmal nu. Bu ko defee loolu daal bëgg naa ñëpp sóoraale ko. Génn daal lii ñu xewal daal génn bokkut ak nañ doon ngoroo, bokkut ak ni lislaam bëggee ñu ngoroo noonu. Ku bëgg nag ngoro, ngoro gu tege ci yoon, ngoro gu mucc ayub, ngoro goo xam ne gàcce du ca tege, lu ñuy fàttaliku du sëgg du fa am, da ngay fexe ba déglu lislaam mu wax la ni ñuy ngoroo, nga ngoroo noona te yam ca képp. Waaw, waaye li gone yi wax daal léegi génn ay at, di ànd yi dem fu ne, di ànd yi yendu àll, di fanaan àll, ba noppi mayeeguñ leen. Mbokk yi, loolu ëmb mënu faa ñàkk. Waaw, bu fa ëmb amee it maanaam day mel ni yéen a ko tey. Waaw, yéen a ko tey. Faslun fi sadaqati wal infaaqi wa silati rahim. Gannaaw bu ñu waxtaanee ci mbirum infaaq fi sabilillahi, te mooy yi Yàlla santaane muy joxe alal, muy asaka, asakay at wala asakay jur wala asakay mbay wala asakay xaalis. Ndax boo nee asakay at rek yooyu yëpp duñ ci bokk. Mbay dee su ko génne par at, asakay jurit man naa war at waaye am na lim. Yooyu yëpp daal bu jàllee nga xam ne Yàlla moo ko santaane, ak asakay muurum koor nga xam ne loolu diine moo ko santaane, du lu nit ki def ci coobareem. Bu yooyu yëpp jàllee mbokk yi, infaaq dafa am solo ci diine. Infaaq mooy dimbale nit ki ci loo ko tanee. Loolu nga ko tanee mën naa nekk alal, mën naa nekk ay xame, ay connaissance, mën naa nekk xam-xam, mën naa nekk doole, mën naa nekk sax xalaat yu baax, mën naa nekk xalaat yu baax. Loolu lépp loo ci ëppalee nit, nga dem ba gis ne soxla na ko, nga dimbale ko ca tegoo ko ca dara. Yooyu moo am njëriñ, yooyu la Yàlla santaane, yooyu mooy yi nga xam ne Yàlla da caa ñaax jullit yi, da leen ci encouragé. Lam santaane moom mooy yim farataal. Yii nag dafa bëgg nit ñi di ko def ndax dafa baax, dafa am njëriñ ci société bi, am njëriñ ci individu bi, maanaam jëmm ji ki koy def da am njëriñ ci ki koy def, am njëriñ ci kam koy defal, kam koy séqal, am njëriñ ci société bi, ci pénc bi. Loolu moo tax sunu borom ñaaxe ci bu baax. Seydina Muhammad wax ci wax yu bare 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 yoo xam ne mboolem ku ma sa wax ci kàddu diina, ku am benn cër ci diina, fonk nga yooyu lool, wax nga ci wax yu am solo yoo xam ne ñëpp ñu bari bind nañ ci téere. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa bi mu bind Masaalik mu wut ci ab bunt boo xam ne loolu la ko jagleel. Moom it yam ca wax mooy yim dajale ci alxuraan ak hadis ak borom xam-xam fi jaaroon seeni wax, yooyu rek la fi indi. Lépp lu saraxe mën a jëriñ, lépp lu dundal dund la ci sa ci sa dund la ci sa alal wala ci yenn ci yëla Yàlla jox mën a jëriñ, tudd nañ ko fa. Am na sax yoo xam ne ay hadis la. Wa fil hadisi, bu ne wa fil hadisi rek xamal ne la muy wax duy waxam, duy waxam, waaye du waxe Yàlla, du waxe kenn ku dul yonent bi Sayyiduna Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi. Dem na nag ba wax yi nga xam ne saraxe dana ko jariñ. Saraxe ak dund la daanaka benn la rek.
Doonte mën naa am ak wuute tuuti, waaw, waaye benn lañu. Ka koy def lenn la ci jublu, maanaam it menn la. Yamuy jariñ tudd na ca yu baree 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 bare. Waaye fa ma taxawoon, yaakaar naa ne weesuwut ñoo xam ne dañuy foo xam ne dañuy tere ku fa dugal, maanaam fa nga war a dugal sarax bi wala infaax bi, fañ bëgg nga jëmale ko. Gannaaw bu mu jógee ci njariñ yi, njariñ yi lim na ca yu bari, njariñ yu mën a am fii ci àdduna ak njariñ yoo xam ne ëllëg lay doon. Njariñ yi ma am ëllëg yi ci gën a am solo mooy bis penc bu Yàlla xëccee jant ba mu jege bopp yi, ba nga xam ne yuur yi ñi amul ndimbal day bax. Nee nañ ki nga xam ne daa fonkoon dimbale gum daan dimbale jaam Yàlla yi ci kaw suuf, Yàlla da koy wutal ci yooyu mu doon def ci jëf yu baax. Mën naa tudd sadaqa, mën naa tudd infaaq, mën naa tudd silatu rahim. Yàlla day yooyu mu doon taxawaay yooyu mu doon taxaw ci pénc mi, Yàlla da cay wut aw niir wu tal woo xam ne day dox digganteem ak tàngooru jant bi. Loolu rek jar na ko, ah, loolu rek jar na ko. Jëlale naa la nag li muy jariñ ci pénc mi, ci dundu gi, waaw, ni muy rataxale diggante yi, ni muy musale ki koy def, ak ni muy dale xelu ñi nga xam ne ñoom lañ koy def ci ñoom. Dañuy yëg ne seen mbokk yi kat ñoo leen ëpp wërsëg, ñoo leen ëpp wàccuwaay ci société bi, waaye fàttewuñ leen. Ba tax dañ leen di jox cër, dañ leen di respecté. Bu ko defee penc mi day dal, ndax ku ci ne da ngay yéene sa morom lam am. Ndax ki am lu bari bu ko bokkee ki néew la, ki néew la du ko xool bu tub añaan, tey du am yenn xalaat yu ñaaw ci moom. Kon yooyu mooy njariñ yu saayir yi. Njariñ yu baatini yi mooy yem yooyu muy dal ci barsàq. Waaye mu wax ne nag na ngeen fexew bu leen muy sadaqa, muy infaaq, muy silatu rahim, bul ko jox koo xam ne day mooy Yàlla. Mooy Yàlla waxuñu la nag mooy Yàlla moom mën nañ ne neexut a mucc, waaye nag koo xam ne day mooy Yàlla te nëbbu ko, di màndi di daanu ci mbedd yi, kooku nga xam ne moom loo ko jox it xam nga ne lii la koy defee wala lu mel ni noonu yi. Kooku lañ wax ne boo ko xamee booy joxe sarax wala ngay infaaq, maanaam nga teggi ko. Bu dee sa mbokk it waroo jëmale sa ndimbal ci moom, xanaa lu koy tax a bàyyi loolu, luy tax mu génn ci yooyu, sa ndimbal foofu la war a féete. Waaye bu fekkente ne loo koy jox la mu wóor la ne lii nga koy jox da koy gën a jàppale ci mu mën a jël lu bon lii muy jëfandikoo. Mbokk muy dorogew, mbokk muy naan sàngara, mbokk muy fóon yu bon yii, boo ko amee boo koy dimbale sa ndimbal na jëm feneen. Lu mel ni nga jox ko ab mbubb, wala nga jox ko ay dàll, wala nga di ko jox muy lekk. Ñu bu fekkee jege na la nga di ko tibbal bu bëggee añ ñëw ci kër ga añ, waaye bu ko jox xaalis, ndax xaalis boo ko jox man boo ko dee jox xaalis man nga man na koy jëndeloo yooyu. Loolu moo tax ñu ne wajtanibu i'taaha li kulli man lam yaku za taqwa min al xalq zaman. Ki nga xam ne xamuwuñ ko ragal Yàlla, xamuwuñ ko bëgg lu baax, dañ ko xame ñeme Yàlla, xame ko mbon, di wër di taxawaalu, di njaalo, di mooy Yàlla, di agressé. Kooku de boo amee sab sarax, boo amee loo bëgg a def, loo bëgg a def ci diine ji, loo bëgg a def ci jaame Yàlla yi, bu dee sa mbokk fexeel ba la nga koy fexeel ba loolu nga jox na ko teggi, na ko teggi, ndax dañuy bañ nga dooleel lu bon. Wax na ci fonk guñ ko fonk ak nekk gum mën a nekk loo xam dañ koy saxal. Ndax Sëriñ Tuubaa nettali na ci téere bi ne nee nañ nettali nañ ne kenn ci gaa yu baax yi saxaloon na di joxe dara te di ci jublu saraxe wala infaaq bis bu set. Loolu lu mu tuut tuut daaw ko xeeb, donte benn keesu miskit lay dem jënd joxe ko, wala juróomi dërëm bi mbiskit. Nee na loolu man mën na caa jële tuyaaba ju bari, mën na caa jële, mën nañ ko caa jiñale, mën nañ ko caa jiñale yu bare bari yu ko waroon dal. Wa axbaru bi anna ba'd al xawmi xad kaana yu'ti shay'a kulla yawmi walaw qalilan mithla kaakatin faqat summa taaddi bi tasadduqin xalat. Waaw, noonu ñu wax ne del moytu koy mooy Yàlla nag, Kooku rek lañ bëgg nga moytu ko. Sab sarax daal bu ko jox kuy màndi, sab infaaq bu ko jox kuy màndi. Boo amee mbokk muy màndi, bu ko jox xaalis, na nga ko dimbil, na nga féetal sa ndimbal ci moom feneen. Waaye ku dul kooku, koo xam ne ab jaamur bu Yàlla, xamoo sikkam, xamoo daraam, dangaa yor rek looy saraxe wala looy dundulee, dajeeg moom, njëkk a dajeeg moom, bëgguñu nga di ko fa bàyyi dem keneen. Koo njëkk a yem, bu fekkee xam nga ko, nga xam ne du ko moye Yàlla, jox ko ko te dem. Ndax yow saytoo koo koy jox ak koo dul jox, ab saraxe bëgguñ ci loolu. Moo tax mu ne summa taaddi bi tasadduqin xalat, di yor looy saraxe ba noppi gis kenn teggi ko dem seeti keneen. Bu fekkee kee ñuy moytu, kee ñu looy moytuloo, jikko yooyu nekkul ci kii, bu ko jéggi, jox ko la ngay joxe. Dem nañ ba ne sax yorub sarax wala alal joo bëgg a def ci Yàlla di weesu kenn di ko, nee nañ loolu ak mooy Yàlla la. Wa sarraxu bi anna man taadda biha li xayrihi fa aasin jidda, fa aasin jidda. Nee nañ ku yore looy def ci Yàlla, ku yore loo bëgg dimbalee jaamu Yàlla, ngay sàkk ay xejjaki seen, nee nañ loolu ak mooy Yàlla la. Yow bul sàkk koo ko jox ak koy bàyyi, koo njëkk a yem rek jox ko ko. Xanaa kee ñu ca génne rek, kee nga xam ne daal wóor na ne boo ko joxoon ab junni day daal di génn dem jëndi sàngara naan ko, wala mu jënd lu muy saxaral daal di koy fóon. Kooku daal bu ko ko jox. Waaye ku dul kooku, koo xamul ci moom lenn ci jikko yooyu, wala jaamrub Yàlla boo dajeel nga yor looy joxe ngir Yàlla, daal di ko koy jox te dem. Loolu bokk na ci yi nga xam ne bëgg nañ ko ci sadaqa ak infaq. Wala tujaawis bi tasadduqin zahar ila baidin wal qaribu, wal qaribu zu darar. Bëgguñu it nga yore loo bëgg a def ci Yàlla, infaq, sadaqa, silatu rahim, nga am ku la jege tey mbokk te soxla ko, loro ci, nga ne ko fi bàyyi seeti keneen ku sori. Daa bëgg rek noonu mu ko waxe, ka nga njëkk a yem daal, bu dul kee ñuy moytulu, daal di ko koy jox. Waaw, bu ko defee Yàlla jënkiwut, danga ko ci am, incha Allah. Kon loolu lu mat a sóoraale la, lu mat a sóoraale la. Boo dee def ngir Yàlla daal, koo njëkk a yem rek, jàppal ne kooku la la Yàlla yebalal, nga daal di koy jox bu dee lu ñuy joxe. Waaw, bu dee leneen lu mën a doon, nay moom, nay moom. Kaman tujaawis, kaman tujaawiru, kaman tujaawiru wa nafsika kada amarana xayrul wara bihi xuda. Ka nga dendal, dem nañ sax ba ne yow nag bu fekkee da ngaa am looy saraxe te sarax bi nga soxla ko, nee nañ fa mën nga koo saraxoo. Gis nga diine, mbokk yi, ni mu simple. Diine lépp li ci jafe rek ñun ñoo ko jafel, waaye diine ci boppam dara jafewu ci. Lu ci nekk rek la ñuy santaane lépp, ku ko man lañ ko sant, ka ko man it nam ko mane lañ ko ko sante. Kon jërul tegooloo mënut wala ngay defee noo attanut. Loolu diine laaju ko, diine laaju ko. Amarana bi bat i amri nafsi. Lenn looy def ci fekkee kër gi ku koo fa bàyyi fi ku la gën a jege gën caa loru, di seeti keneen ku la gën a sori. Waaw, ndax Yàlla da caa génn, Yàlla taxut, te Yàlla am na fulla yi li ngay def ngir moom.
Bu ñu amee fay, fa lillahi hamdu sukkur, bu ñu nga ñàkk ñaari yoon. Kon sunu boroom du fay mukk jëf ju ngir moom, maanaam ki du am tuyaa boobu ëllëgee. Waaw, du am tuyaa boobu ëllëgee. Gis nga sarax, benn sarax bi bu fekkoon dañ koy jokkalante ba mat junni junni nit, ka ko génne ci poosam joxe ko li awali marra, ka ko njëkk a joxe, tuyaaba jam am la lu tol noona la ka ko mujj a joxe di am. Maanaam ka njëkk a jënd xar ma ne da koy dimbalee dëkkandoom bi, yool ba mu cay am la ka mujj ka di am. Mbokk yi, loolu luñ def ngir Yàlla rek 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 moo man loolu. Wa fihi aydan law jarat ala yadi 70,000 lil ilahi al ahadi kaanat ujurul xawm, kaanat ujurul jël na ab saraxam jox ko kam ko yéene, ngir Yàlla, ngir Yàlla képp. Kooka gis keneen koo xam ne xam na ne moo ko gën a lor, mu jox ko ko. Sarax bi di wër, di wër, di wër ba wër ay junni junni nit, ñoom ñépp la leen Yàllay fay ñooy tolloo, la leen Yàllay fay ñooy tolloo. Ku njëkk ka du ëpple dara ci tuyaaba ja ka ko mujj, ka sarax bu mujj ca loxoom, luñ bari bari. Moo tax mu ne kaanat ujurul xawmil axirina misla ujuril xawmil awwalina. Seetloo loolu lay nuru. Ne la ku bokk. Ko waaw. Ka ñaari rakk yu julli yoor yoor yoo xam ne da ngay toog ba yoor yoor nga jóg julli ko rek ngir Yàlla. Loolu ku mook saraxe ñooy yem. Ki jënd ak gëléem jox ko kuy defu cant wala ku am céet wala ku ko soxla, moo ki toog ba yoroor mu julli ñaari ràkka ñooy tolloo yoon, bu fekkee dajaa jublu saraxe. Wa axbaru bi anna rakaatayni waqta duha wal adla bayna ithnayni kaha, mook saraxe ñooyam. Yoor yoor boobu ma tudd nag danaa ci taxaw tuuti. Lu am solo. Sayyiduna Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi wax na ci ngëneel yu bari. Nawaafilu salawaat wax nañ, def nañ ci ay waxtaan ba tàyyi.
Boole nañ ci yoor yoor. Man kilifa waxtaan naa ci kilifa, mu ne ma moom julli gu yoor yoor gi muy def, Sëñ Tuubaa moo ko joxoon diw, diw moom moo ma ko jox. Ñaari rakk lay doon, ñaari rakk képp. Rakk bu njëkk ba 10 ayatul kursi yu, rakk bu mujj bi 10 xul wallaahu ahad, ñaar képp. Am na nag ñu koy def ñeent, doonte ci sunna am na lim boo xam ne bëgguñu mu weesu ko, waaye ñaar yii moom fu wér laa ko jëlee. Ki ma ko jox nee na ka ko jox Sëñ Tuubaa ko ko tegtal, moo ko ko joxoon. Ñaari rakk yoo xam ne bu yoor yoor jotee lañ koy julli. Yoor yoor nag mooy bu jant bi yëkkati ko ba takk ndeer bi toll ni maanaam ab gopp, ab gopp mën nañ ko jàpp muy 2 meetar. Waaw, maanaam gis naa ne mbooleem bisi at yi bu 10 heures xasee jot, yoor yoor dana jot ci bis yi, ndax léeg-léeg jant day dana teel a fenk, léeg-léeg 10 heures moom fa mu jote julli yoor yoor manes na ko def foo mën a ne ci Sénégal. Ñaari rakk yooyu rakk la yu am cosaan. Yoolub sarax la am, ak sarax bu mën a doon nag, nay gëléem goo joxe, nay ceeb bu bari boo jël séddale ko, waaye ñaari rakk yoor yoor yoo saxal da nga mel ni koo xam bi set nga génne lu am njariñ séddale ko xeet wi. Ka
Muxniyatun tahmid muxniyatan tahmidatan.
Xaw a lëndëm wax. Billaahi ju sell ne yoon képp. Nangul la ko. Yooyu am solo la, tey du lu jafe, laaju alal la. Leen diggoon na ci la ñuy ubbi antenne bi. Kon ku bëgg a dugg, sëñ Abdoulaye Sam mi ci cabine technique 88 628 13 37. Nga xam ne moom la ñuy wax xeetu saalihaat, baaqiyaatu saalihaat sax li Sëñ Tuubaa junj fii, yonente bi moo ko jàngale woon salawaatullahi wa salaamu alayhi. Ku mel ni Seydina Usmaan Yàlla joxu leen alal. Kon wàll googu kon seen tuyaaba du ci bari. Nañ bàyyi nu seen alal di ko joxe. Ñun ñu amul alal de, kon loolu ñun kon ñaañe.
Lii. Waaye Yàlla ci jàkk. Dox ci mbedd yi gis ak taxas wala biteel bu toj wala aw xeer, nga bàyyi sa yit dem jël ko, dem ba barab boo xam ne dara du ko fekk nga teg ko fa. Jaral a dugg ca kër ya ab fak bale, wala nga jël lenn di ko fuug, di ko fuug ba tooy tooy boobu maasale wu. Fuñ ko def mu di ko defaraat, du ko def këram. Waaw, kiy fekk lu war lu mën a yàqal nit, lu li jël ba kenn du fa gaañoo. Mbokk yi, kii def lool du teg fenn luy lor nit. Loolu mooy bëgg dëgg dëgg sam réew, bëgg sam réew, bëgg ñi nga bokkal réew mi, te it bëgg lu rafet, bëgg lu baax, bëgg luy jëriñ tey bañ a lore. Ki mel noonu, ki mel noonu, liñ koy dencal, liñ koy bindal ci ay yooli sarax, yooli infaaq, yooli jokk bokk, kenn xamul nu mu toll. Nag sa poos dal bàyyi da nga nekkoon conduire sa wata, jël mool boobu dem ba fee nga teg ko fa. Fu ñoŋ foo xam ne boo ko fa tegee du gaañ kenn. Loo gis ñu sànni ko muy mbalit ci mbedd mi rek, dalal di bàyyi si yitte nga dem jël ko, dem ba fa mu war a nekk, fa mu yella nga teg ko fa. Mbokk yi, loolu bu ko ñëpp doon def, dëkk bi kon du jar balay mbedd, ndax tilim boo fi gis rek am na ku ko fa teg. Waaw, li ñuy wax civisme, civisme bii ñuy wax, bu fekkonte ne baat bi xam nañ ko, l'islam moo ko ëppale fopp ku dul moom. L'islam moo ëppale civisme ku dul moom. Waaye ñun mel nañu duñuy jullit, ñi ngi koy jàng feneen. Waaw, mbokk yi, lii mooy civisme. Civisme mooy koo xam ne du yàq dara, du fekke fu ñuy yàq, du yàq waaye du fekke fu ñuy yàq. Mbedd mii muy dox nga xam ne kenn moomu ko, ñëpp ko bokk, du fa romb dara loo xam ne yellu fa mu di ko romb yi jàll, da koy jël, da koy jël. Bu dee ba fa mu war a teg nekk mu teg ko fa. Waaw, loolu koo gis fii mu koy def, da ngay gis koo xam ne sax au contraire day yàq. Lum noppi da koy sànni fa ko fam ca noppee la koy sànni, wala mu yor wotoom dajale ci mbalit ci këram, waaye bu génnee ci mbedd yi nga xam ne mbedd la, day daal di jël lam yoroon lépp këram ci mbal woto bi sànni, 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 sànni. Bu yoroo biteel bu naanee ba noppi sànni ci mbedd bi. Loolu bu ko ñëpp defee, ah, te xamuñu ne salte yi nekk ci mbedd mi, weñ wi ciy toog mooy duggaat ci kër yi, mooy dugg ci kër yi, dem ba ca waañu muy tong ca bool ya, mooy dugg ci kër yi ñëw fekk parental bi nga teg fii muy tong ci loxoom wala muy tong ci bakkanam. Mën na fa andi feebar, feebar bu ca amee kenn du ci mucc. Kon civisme mooy nga xam lii lore, nga teel koo dogale bala moo am doole di gaañ kenn. Kon diine lislaam diine ju mat la, dara manqué wu ko. Waaw, boo ci nekkee kay ba noppi am ay manquement, nekk koo xam ne doo jullit bu mat, Yow yaa gëstuwul sa diina, yaa xamul la nga war a xam. Waaye boo toppee diina ji, boo ko joxee nopp bu baax bi, ku nit ku am solo ngay doon ci penc mi, kuy koo xam ne du yàq, du fekke fu ñuy yàq. Kon ndekete yooyu yëpp boo ko defee da nga am yoolu sadaqa, am yoolu infaq, am yoolu silatu rahim. Waaye yi nit ki mën a def sàkku ci tuyaaba yooyu te du am alal des na. Ndekete baat bu neex sax, baat buy bégal nit, baat boo xam ne day bégal nit. Waaye nag foofu it war nañ fay taxaw, ndax léeg-léeg ma dégg koo xam ne dundam gi yëpp da ci doon fo, tëggkatu tama wala fecckat wala misikkat, mu dem ñu naan moom day ñu di ko waxal yu baaxam, di ci boole moom ku daan bégle la. Bégle ci gan anam? Bégle ci gan anam? Bégle ci ak topp Yàlla, bégle ci rafetal, bégle ci jàmm. Waaye waxuñu la bégle rek ci taañaañal, déedéet. Bégle rek ki nga xam ne day tax nit ñi fecc, day tax nit ñi way, day tax nit ñi mel ni ay bàyyi ma. Loolu mbokk yi, googu bégle bokkut ci baat bi ñuy wax. Kalimatun wa kilmatun wa kilmatun tayibatun aydan tafi misla tasadduqin bi qawli salafi. Kilma tayiba, baat bu baax, baat bu rafet, baat bu jekk, baat buy jubale, foo ko mën a jëmale rek da nga am yoolub sadaqa, da nga am yoolub infaq, da nga am yoolub silatu rahim. Sujuutukaay yi, Sëñ Tuubaa nee na li nit ki mën a amee ci saraxe, man koo amee ci jokk bokk, man koo amee ci dundule alalam ci yoonu Yàlla, nee na loolu man nga koo amee ci toppatoo gooy toppatoo mbiru jàkka ji. Bale yaa ko ka koy bale, kay yëlëb tappi ya, kay fomp lënd ya, ka koy fobeere ak di ko nettoyer, waaye ka fexe ba di fay facture yi, facture yi bañ a tardé, bañ koy couper. Loolu loo ci def rek, loo ci def rek, ña ngi lay bindal yoolub saraxe. Saa soo ko defee dañ lay bindal yoolub saraxe. Kon loolu def nañ ko muy lu ñàkk solo, waaye mbokk yi, dara gënu ko baax. Ndax ñaare alal jooy man di joxe bis bu set, alal joo xam ne bis bu set nga mën caa tibb lu mën a jariñ nit nga di ko séddale, loolu ñëpp amuñu ko. Waaye ku ci ne mën naa dem ca jàkka ja ko gën a jege, mu bokk ca ña koy bale, bokk ca ña koy fomp, ñay yëlëb tappi ya. Waxuma la sax baleeg yëlëb, waaye lu rafet loo gis lu jàkkay soxla nga jënd yóbbu fa. Boo doxee ba gis benn basan gu baax gu ñuy jaay gu rafet wala sijaada, jëndal daal di yóbbu. Boo gisee bale gu rafet wala morso yi ñuy fabeere, torchon, wala nga gis sax kotol, eau de javel, omo, nga jënd lu bari ñëw jox waa jàkka ji. Ndax deesu ko nettoyer ay loxo, deesu ko pompe ay loxo, bale yi dañ koy jënd. Yooyu yépp nga di ko jënd di ko yóbbu ci julleekaay ya, ci néegi Yàlla ya. Mbokk yi, loolu tuyaaba ji kenn mënta wax nu mu toll. Tuyaaba yi laajul nga am alal, laajul nga am doole, laajul nga nekk boroomu tur. Amal yéen a ju rafet rek te xam ne lii kat, fii kat man fi laa bëgg a làmbe Yàlla. Yàlla mbokk yi, foo ko làmbe da nga ko fa daj. Moom mi ngi fépp, wuutewul dara. Li mu bëgg rek mooy xol bu sell, xol bu sell, niya xasana, loolu rek la bëgg. Kon toppatoo jàkka yi, toppatoo jumaa yi, mbokk yi, loolo yow mi koy def, doonte dañ la cay fay, jàppal na lañ lay fay jotewul dara ak la la Yàlla dencal bu ëllëgee. Waaw, lañ koy fay, lañ la cay fay bokkut ak la la Yàlla dencal bu ëllëgee. Waaye yëf amrun bi maarufin bihil fata Irdan lahu kada julusun zahara mustaqbilan kada shafaatul wara, radiyallahu taala anhu. Ko ci am. Waaye lépp luy fegal nit ki yàquk deram wala gaañuk yaramam, nga fexe ba mucc ca. Bu dee lu ñu war a àndale lu koy gaañ, nga àndale ko. Bu dee yoon wa toog jublu penku, penku bii nga xam ne moom la ñuy jullee, foofu la nu Yàlla jox ñuy julli di fa jublu. Koo xam ne bu jullee bu julliwut sax foofu lay jublu, te yéene ci loolu, nee na da nga ko ci am. Loolu kon li ma waxoon ne lu baax jëfewut, waaye xol bu ko wut léeg-léeg mooy nekk gàllankoor. Waaye foo ko amee rek sunu borom mën na laa dimbale, ndax Yàlla moom lu baax lépp mi ngeeg moom, te it lu baax lépp ngeeg moom, te it yàkkamtiwul dara, te it dara tëliwu ko, tëliwul dara. Waaye imaatatul ada hani sabili hidayatun lidil amad dillili. Dégg nga, waxoon naa ko, junjoon nañ ko, fekk ci yoon lu mën a gaañe nga àndale ko. Waaye gis silmaxa suy dox, nga xam ne yow yaa ko ëpp kët ay moyen, ndax yaa ngi ne yaa ngi ak ñaari bët yu ne xoll, moom amul bët, ab bant la yor, dox baa nga yeex lool, mën naa dal ci lu ne, nga bàyyi sa yitte dem nuyu ko, jàppal ko ci bantam, jaarale ko fu am sécurité ba mu yegg fa mu war a jëm. Loolu mbokk yi dañ koy xeeb, waaye lu rëy la, ndax ka koy def am na yitte, ci ay yitteem la nekkoon, waaye bëgg lu baax, maanaam dàkk Yàlla moo tax mun ki koy def. Yenn yi ku koy def, kuy dàkk Yàlla moo koy def, te Yàlla foo ko dàkk fekk ko fa, foo ko dàkk fekk ko fa. Kon imaatatul ada an tariqi wala an sabili hidayatun lidil amad dillili. Waaye wa kullu ma akaltahu min malika tabsiru dil imaani maa kalaamika. Waaye li nga xam ne da nga ko liggéey ba mu leew la ci sa ñaqu jë, nga jënd ci aw ñam wu la neex lekk ko, lekk googu da nga ci am yoolub jëf yu baax yee. Ndax wut gi lu lew jihaad la, sonn gi nga ciy sonn ak fexe gi nga fexe ba boo bëggee looy def sa yaram da ngay fexe ba mu lew, tuyaaba jooju lañ lay fay. Waaye fexe ba koo xam ne gëm na Yàlla, gëm na Yàlla, wóolu na Yàlla, mi ngi jéem a jaamu Yàlla, bëgg lu baax, di moytandiku lu bon, kooku nga di ko bégal ndax mu gën a ànd ak sagoom. Nee na yooyu yëpp yu baax la, yu baax la. Wa kullu ma akaltahu min malika tafsiru dil imani maa kalamika, ay maahu wa mithluhu tabassumu fi wajhihi wa mithluhu attakarrumu, kada salaamuka alayhi bibtisaam tahniatan lahu ida naala almaram, radiyallahu taala anhu wa nafaxana bi barakatihi. Mbokk yi, kon fiñ mën a dàkk Yàlla yaatu na. Lépp loo xam ne mën naa nekk luy jariñ nit, nga xam ko, sag jot may la ko, say moyen may la ko, daal di koy def te jublu ca Yàlla. Na koo ko yëg, na bañ a yëg, na la sant, na la bañ a sant, bu ci sa yoon ne. Yow la la tax di def xam ko, Yàlla moo tax ngay def, Yàlla moo tax ngay def. Romb nit ñëkk ko nuyu sax, won ko yitte, won ko yitte, ñëkk ko nuyu, won ko yitte, loolu sax da nga ci am yoolub def lu baax ci yii sadaqa wala infaq wala silatu rahim. Nit ki am ab xew-xew wala ab bis nga ndokkeel ko, sa dëkkandoo bi am dara lu xew këram, nga dem, nga dox say tànk dem ba fa moom, bu laajee dimbale nga dimbale ko, bu fekkee laaju ko na nga yëgal ko ne ko yëg naa ko, Bu nga ñaanal ko, defal ko kàddu yu baax, loolu da nga ci am yoolub sadaqa ak infaq ak silatu rahim. Ndax am sax tegtale lu baax sax, moo xam ña ngi koy tegtal dégg na la wala dégguñu la, yow da nga am yoolu saraxe. Kada dalalatun ala alxayraati lahu li nusxin wa ala alxaajaati. Dimbale nit ci aajom, wala nga dimbale nit laabiire ko loo xam ne dana ko gën a mën a yombalal aw doxinam. Ba tey yooyu yëpp tuyaaba la ci nit ki am joo xam ne mën naa toll ni bu jëloon alal jum lew ju ko lew mu saraxe ko, wala mu jël ci dooleem wala ci xalaat mu baax ci xameem dimbale nit ba mu am ak yokk. Kada i'anatun ala alhaaji lahu bima stataata wa mudaaraatun lahu. Dimbali nit ci aajom ca la nga man. Kada du'aun lahu maa istigfaarin lahu wa qarduhu li wajhil baari. Ma jàng wooy wi: kada du'a lahu maa istigfaari lahu wa qarduhu li wajhil baari. Yooyu yëpp yoolu sarax, yoolu infaq, yoolu silatu rahim lañ ciy jëla. Di bari loo jéggulu Yàlla, di bari looy ñaanal jullit yi, di ñaan ñaan goo xam ne ñëpp dañ ciy dugg, ñiy dund ak ñi dundut, ñi fi nekk ak ñi nekkut, ñëpp, ñaan goo xam ne day yaatu. Nit ñi lu ñu bari bari bari, ku ci nekk lam ci am ci ñaan gi rek, loola da nga ko ci am lu toll noonu. Kon yow, kon ndekete yooyu mat naa bari sa ñaan nga di ko yaatal, di ci dugal al amwaat minu wal lépp, comme ni ko mag ñi baaxoo. Maa ngi da nga ci gis yenn ñaan yoo xam ne boo ko jàngee, kenn kenn koo xam ne génn na ci ñaan gi, koo xam ne da nga koy ñaan nga da nga koy tàmbalee ca ñunu fi jiitu, sun maami maam yi, topp ko ba ci sun doomi doom, ba ci sun sëti sët yi, wala da ñaanal yonte bi, teg ci saxaabaam yi ak ña ca topp ak ña ca topp ba këri àdduna tukki. Loolu fu mu yem? Loolu kenn xamul fu mu yem. Kon yooyu yëpp lu mat di bari moo tax istixfaar, parce que istixfaar ñaan la, salaatu ala nabi ñaan la. Yooyu yëpp boo gisee mu am njariñ, ak albaaqiyaatu saalihaat boo gisee mu am njariñ, maanaam day jëriñ pénc mi, waaye day jëriñ ñi ne ci pénc mi. Te it du am bruit, kenn du la dégg, kenn du la yëg, waaye yaa ngi def loo xam ne climat bi ñu nekk sax, jaww ji ñuy nekk sax, jaww joo xam ne ña ngi fay jànge Alxuraan, di fa tudd Yàlla, di fa ñaan, du bokk ak jaww joo xam ne loolu amu fa. Dëkk boo xam ne bis bu set ñu wàcce fa kaamil, bis set ñu julli fa julli juróom, bis set ñu dafa def yu baax, du bokk ak dëkk boo xam ne bu ñu xëyee, bu ñu yewwoo, ña nga ca ña nga seen bopp, ña ngay fa ba tëdd, ñu tëddaat, du ñu bokk, du ñu bokk. Kon jëf yu sell ya ak baat yu sell yi ñuy tudd day jeexital ci climat bi, day jeexital ci jaww ji, di jeexital ci ñi ciy dund. Seen ruux dañ koy yëg, ruux yi dañuy yëg baat yu sell yooyu, dañ koy yëg. Kon dajeeg nit sax fa ñuy roote, nga gis ne moom kat mi ngi boot doom, doom jaa ngi jooyu, te yow bootoo kenn, sa jub bopp nga àndal, yaa ko fa jiitu, comme ni soxna yi defee ci teen yi wala ci robinet yi nga xam ne dañ ko doon rang. Dangay gis koo xam ne ndeysaan ma nga rang, doom jaa ngay jooy, day mujj jël doom ji dem fee toog di ko nax wala mu di ko nàmpal. Rangam mën naa dem ba agsi, waaye dañ koy teg. Loolu nag bu fekkente ne yow yaa ko jiitu, nga gis ne kii kat am na galfan na, am nay jafe-jafe yow amul, nga may ko sag rang. Xoola loolu ni mu yombe, ah, xoola loolu ni mu yombe. Nekk ci rang, gis koo xam ne mi ngi ci sa gannaaw, waaye daal am nay jafe-jafe, am nay jafe-jafe, bari na daal yu koy arsale. Yow nga bàyyi, nga fàtte sa bopp, may ko sa place, yow mu njëkk laa jàll. Yooyu masha allahu nuru na lu tuuti, waaye tuutiwut. Yor sa ko ne ci sa gannaaw mi bàyyi ko mu dem, tuyaa boo nga ca.
Rek affaire civilité, déedéet, da nga koy def ngir sàkku ci tuyaaba ci Yàlla. Gannaaw moom bu jógee mën nañ koo woo ci mu gaa muy dem. Wata yii wata Yàlla yoo xam ne ay yitte yu jàmp la ñuy doxe, ak yitte yu jàmp. Dama leen lañ li ñuy wax nii, yoolub sadaqa, yoolub infaq, yoolub silatu rahim la ci nit ki amee. Naka noonu gis koo xam ne lam yenu daa diis, nga dab ko ci yoon mu yenu lu diis, yow yoroo dara wala la nga yor sonalu la, nga daa di koy wàññil yenam ba ànd ak moom ba fa mu jëm, nga yenn ko dem ci sa yitte. Loolu mbokk yi ndimbal la, ndimbal lu rëy la, ndax koo ko waxoon bu amee lum la fay dana la fay, waaye loolu lépp yow defoo ko ci. Gis nga ko daal mu yenu ba noppi am lum yor ci loxo bi, am lum yor ci loxo bi, xam nga loolu daa metti. Waaye yow nga bàyyi say soxla ne ko indi ma yoroon la benn bi, ànd ak moom ba fam jëm nga tegal ko daal dem, daal dem, doo xaar sax bu lay sant doo ko déglu. Loolu mbokk yi yooyu yu baax la, yooyu day laabal xol, tey day tax sa xol gën a am yërmaane. Waaye nit dox ba yàgg sax aw dàllam dagg, gis nga yii ni mu ñàkke solo, aw dàllam dagg, nga xam ne dàll moom bu daggee la ca des mooy nga taxaw defar ko wala nga gàtt wala nga summi ko dem fenn. Waaye yow nga am cay pexe, nga am cay pexe lu mel ni bu fekkente ne fekk na la nga mën koo jàppale ba daal wa defarwaat, wala nga jël ci sa kii dagg ci may ko, loolu yépp tuyaabu ju rëy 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 la, tuyaabu ju rëy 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 la. Waa ji julli na ba noppi, keneen ñëw bëgg julli même julli gim julli moom ba pare. Ku ne xam na ne boo jullee yow dong julli farata lañ lay note benn lay doon ba genn julli, genn julli. Waaye bu fekkee ànd nga ak keneen, ku ci nekk dana am yoolub julli 27. Xam nga ne benn 27 ko ëpp. Waaye man julli naa ba noppi, am na gan gu ñëw léegi waaye julleegul. Ma ne ko ah man de julli woon naa, waaye nag nan ànd ma mboolool la. Li sariya bëgg mooy yow mi julli woon dootoo doo mën a jiite, moom ngay bàyyi mu jiite, waaye may nga ko yoolu julli googu ñu noteel ko ko 27 julli. Waaye yow it kii mbokk yi laajul ay moyen, du la sonal, du la coûter dara, te da nga ciy am tuyaaba ju baree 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 bare bare. Lii nga ciy am yoolub infaq, yoolub silatu rahim yi nga xam dañ bindal ko. Ñeenti fan maanaam juróomi fan yu tegal julli nga 27 nag maanaam. Ci ko Mooy ñu ngi ñaan ci Yàlla mboolem nangul. Sëriñ Abdoulaye Samb nekkoon ci xarala gi, Sëriñ Mbacke Mouhamad Dem moo nekkoon ci. Waaye ñu ngi leen di fàttali sunu compte YouTube bi nga xam ne ci la ñuy dugal yii. Waxoon nañ leen dugal nañ ci kaamilu sëñ ma dem bi, tafsiru wolof boobu dugal nañ ko ci incha allahu. Defe naa biñ dugal dem moo nekk fukkeel beeg juróom benn, fanweer la ak juróom. Yaakaar naa ne bu jeexut fekk koor it, fan yu néew ci koor gi dana 35 yëpp dana ci dugg. Bu ko defee boo bindee Dawaamul Xidma ci Google bi rek, bu ko defee ay xutbaa nga fa, ay émission nga fa, kaamil bayit ma nga fa incha allah. Yal na Yàlla boole dimbale. Al ilmu yarfau baytan la imaada lahu wal jahlu yahdimu bayta al ish wa sharafi. Fa fus bi ilmin taish hayyan bihi abada, annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.